أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. Mbokki Gandiol TV, ñu ngi leen di nuyuwaat seen beneen yoon émission ëttu nabien yi. Tey nag ñu ngi ñëw ci fi nga xamante ni moom mooy Chamsidine, Chamsidine. Tey foofu lañ dal, te muy ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Chérif Talibouya Wuldu Chamsidine, moom lañ fas yéene dalal tey jii ci émission ëttu nabien yi. Am na fi nag ay nabien yu mag yu fi ne, kenn ku ci nekk dina présenté wu, waaye ñooñu ñëpp njaboot lañu ci Chérif Talibouya Wuldu Chamsidine. Président mu ngi fi ak présidente ak nabien yëpp ñu ngi fii ci biir ëtt bi incha allah. Balaa ñuy def dara pour mën leen a waxal li nga xamante ni tey jii képp kuy nabien tey di nga kontaan incha allah. Ñu ngi dalal ki nga xamante ni sunu kilifa la, sunu waajur la, muy président. Ñu ngi lay nuyu bu baax di la dalal ci émission ëttu nabien yi, Cheikh Djibi. Ñu ngi lay dalal yow tamit bu baax a baax a baax a baax. Kon président, gannaaw bu ñu sante Yàlla juddi ci gën di mbindeef, yow mi nga xamante ni gannaaw ki nga xamante ni moom mooy Chérif, mën nañu wax ni président dafa bëri yi nga xamante ni moom moo aju ci moom. Ñu lay laaj tey ji nan nga gisee li nga xamante ni moom mooy daayira bi ak it sa taxawaay ci biir daayira bi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Kontante rek. Yàlla def na mat ngeen li ngeen doon, ngeen ñëw fekk ñu fii ak taalibe Chérif Talibouya. Chérif nag mooy suñu yaakaar. Woyof la, kilifa bu woyof la, bu bootu njabootam, bëggul kenn jooy. Am ku mel ni Chérif jafe na. Kilifa yi bare nañu fii Sénégal, mais si kilifa bu mel ni Chérif Talibouya bare na, yombul. Bëggul taalibiyam jooy, wàcc na ba maase ak taalibiyam, bëggul dara lu nakari taalibe yi. Ñu ni tamit am na yaakaar ku dul moom, gëm nañ ko, gëm na programme am. Koo xam ne daal mag moo kilifa boo xam ne daal dafa ne yonent bi nee na, Yàlla nee na, yonent bi nee na, loolu rek. Ñu gën a am taalibe yi gën a am courage di koy topp, ndax fañ ñu jëmee. Sëñ nag boo xamee fu mu lay yóbbu, taalibe bi day sawar. Ñun ay taalibe yu sawar lañu, parce que xam nañu suñu kilifa yi fan la ñu yóbbu. Yóbbuwuñu feneen, yóbbuwuñu ci caaxaan. Lu mu wax Yàlla nee na, yonent bi nee na, waxul sax maamam nee na, te mënoon na ko wax. Mais tabaarikàlla, dugg nga ci kër diine, dugg nga ci këru kilifa bu mag, dugg nga ci kër xëy ne fu nga dugg woyof na tey, mais xam nga ne dugg nga fu rëy. Mu sosoo moom mu bokk ci ku rëy, ndax ngir papam bi ko jur, ngir ay maam yi surtout yonent bi direct la. Ñooñu boo amee ñooñu, wax dëgg Yàlla, taalibe yi dañuy sawar. Ñu kontaan nag ci taalibe yi jigéen ñii de, bu dee am na ñu jàpp ci gannaaw ci Chérif ci mbaggam, bokk nañ ci ñii. Ak Chérif mat na 30 ans, kenn dellu demul mu des. Delluñu gannaaw, tayaluñu, sonnuñu, ñu ngi góorgóorlu ñu man. Taalibe nag ndigal la, ñu nekk fii yëpp ndigal moo ñu fi bàyyi. Bu Chérif ne woon tey ñu fanaan, ñu fanaan.
Li ngeen ñëwee fii, kontaan nañu. Mu bañ a doon benn voyage. Bi jotaay bi mu betteel la. Mais damaa bëgg beneen jotaay boo xam ne daal daayira bi dana préparé wu, bu ngeen ñëwee ngeen kontaan. Loolu nag laa amoon li may sànni, ndax wax neexul. Lépp loo xam ne daal wax na muy safaan, ngeen xam ne damaa matul. Bu mu matoon matale ko. Mais Yàlla baax na, loolu rek laa amoon di la dalal, di leen dalal yéen seen rajo bu bees bi. Yàlla la Yàlla may kattan, Yàlla kattan leen ngeen jóg ba toll fa ñeneen niveau rajo yi toll.
Amiin.
Yàlla def na ngeen commencé fii, damaa yaakaar ne ñaanu shérif yi da ngeen koy am.
Incha Allah.
Wasalaam.
Macha Allah, Gandiol TV, comme niñ ko waxee rek, sunu président bi wax na yu bari yu am solo ci yëpp ñu ci wax rek, benn bu ci nekk point la boo xamante ni faw ñu taxaw ci waxtaan ci lu yaatu incha Allah, diggante nit ki ak sëriñam ak sëriñ bi lan la def ci moom ba tey jii mu mën a taxaw mën ko seedal yi nga xamante ni ak wàcce la ak suufe la, lépp rek ci diggante sëriñ bi ak taalibe bi. Su ko defee dañuy fexe noonu jaar noonu dem jox ki nga xamante ni kenn la ci biir kër gi tamit, muy Cheikh Djibi. Cheikh Djibi, bu ñu xoolee taxawaayam am na solo trop ci groupe bi nga xamante ni Chamsidine Chamsidine mu ngi foofu, ci wàllu bu nekk mu ngi ciy taxawu, di dugg di nemmeeku ñëpp, di wax ni coono googu yëpp mu koy def yëpp, Yàlla na ko Yàlla fay. Kon tey ji li ñuy njëkk a laaj mooy Cheikh Djibi, digganteem ak Chérif, lan moo leen lënkale, lu leen boole tey ji ba ñu mën a wax Cheikh Djibi?
Waaw, jërëjëf Oustaz Maguette Diouf, ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla doolu def tawfeex ci biir Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di wax ne macha Allah, comme ni ko sunu kilifa gi waxee ci li jëm ci wàllu daayira Samsidine et Samsidine, ci li nga xam te ni moom moo jëm ci wàllu daayira bi yëpp ak ñi nga xam te ne ñoo ko taxawee yëpp ak suñu nekk ñu nit suñu diggante Chérif, dégg nga, diggante taalibe la ak sëriñam, dégg nga, diggante boo xam te ne bu jàppandal la, moo waral woote bi woote wu ko ni mu ko war a woote. Dégg nga, ndax nee na benn dèjà xaajuñu fi te ku nekk xam na loolu. Waaye xam na ne mën na am du jàppandal dëggantaan ak ci moment bi ñu nekk nii. Moo tax mu taamu woon naa tànn ñaar wala ñetti waykat wala ñeenti waykat rek ñu ñëw defal ko émission bi ci gàttal. Dégg nga, waaye dañ lay xamal rek, comme loolu duñ la ko xamal sax, yow xam nga ko. Ne ni ko sunu baay bi waxee léegi. Dégg nga, Cheikh Talibou ya digganteem ak ay taalibeem digganteel bu jàppandal la. Dégg nga, diggante tamit boo xam te ni bu am cëslaay bu wóor la. Dégg nga, ndax damay faral di wax lu ci bëree bëri, ñun ñi nga xam te ni soo ko dee xool def nañu 30 ans ci biir kër gi. Dégg nga, di ci tarbiya guddeeg bëccëg. Am na ci bunt yu bëri yoo xam te ni ñoom ubbi nañu ko, ubbeekuwul fu bëree bëri. Dégg nga, wax dëgg fa Yàlla, Yàlla moo ñu tiim tax ñuy wax. Loolu moo waral nga gis mu samp daayira bi depuis 1996. Boobu ba léegi, boobu ñi ci nekk nii gone yi ay xale yu tuuti lañu. Ba léegi ñoo ngi nekk mag, mais teewul ñoo ngi jàpp ba mu dëgër. Wax dëgg fa Yàlla, ñu leen ciy sant bu baax a baax. Di wax ne comme ni ko Maguette waxee, ñun ñoo yore wàllu cëslaay loolu nga xam te ni mooy bunge daayira bi ci kaw seen i jàng-jàng, ci kaw seen i wàllu culturel. Dégg nga, ñun ñoo ko taxee, wax dëgg fa Yàlla, ànd ci xale yi nag di ci liggéey liggéey bu mucc ayib. Di ñaan Yàlla nag, Yàlla nañu Yàlla defal tawféex, dégg nga, ak teddaange ba ñu mun di ko taxawee yoon yu bëree bëri. Waaye yoon bi ngay ñaan yow pour ñu dellu siwaat fi, tax ñu gën koo mën a préparé waat ba mën a gën a taxawaat ci mbir mi bu baax a baax a baax, incha Allah. Su ko defee Maguette, maa ngi lay delloowaat kàddu gi su fekkee dañuy présenté.
Waaw, mën nga jaare noonu présenté.
Waaw kay. Kon su ko defee mën naa def présentation ñi nga xam ne ñoo fi teew. Ndax soo ko dee xool, suñu président d'honneur moo doon wax léegi, muy Cheikh Ibrahima Badiane. Dégg nga, moo toog noonu, moom mooy suñu président d'honneur. Dégg nga, ki nga xam ne moo toog ci wetam noonu, kooku mooy Soxna Awa Diagne, moom it membre la ci daayira bi. Dégg nga, wax dëgg fa Yàlla, yàgg na fi loolu, wax dëgg fa Yàlla. Kële nga xam te ni soo ko dee xool moo ci topp, moom mooy maîtresse Maguette Diop. Moom it wax dëgg fa Yàlla, moom moo yore suñu wàllu accueil jamono bi, yore tamit suñu wàllu xaalis, moom it wax dëgg fa Yàlla nekk fi ancien ci daayira bi, wax dëgg fa Yàlla. Kii nga xam ne moo ci topp mooy muy Soxna Aïssatou Diallo, moom it ancien la ci daayira bi. Ñoom ñëpp bi ñuy nekk xale la ñu nekk ci daayira bi ba nii nga xam te ni, dégg maam, ñenn ñi dégg nañu yaay, ñenn ñi ñu ngi dégg maam. Kii mooy Soxna Khady Koli. Dégg nga, moom moo fi mën naa wax taxaw taxawaayu présidente daayira bi, ndax présidente bi dafa am benn dëj bu mu nekk. Dégg nga, moom it wax dëgg fa Yàlla, jàmbaar la ci biir ëtt bi, jàmbaar la ci daayira bi, jàmbaar la ci taxawaayam, wax dëgg fa Yàlla. Dégg nga, kii nga xam te ni moo ci topp nekk sama càmmoñ, moom mooy Soxna Mama Diallo. Moom it wax dëgg fa Yàlla, dañuy wax ne ci départ 96 ba la. Dégg nga, daayira bi muy soso en 96, ñoom ñii ñëpp ci la ñu nekk. Dégg nga, moom wax dëgg fa Yàlla, moom mooy trésorier général bi, lépp lu ñuy denc, lépp luy wàllu Xëcc ci wàllu xaalis nuñ koy dénkaane, ñoom ñi lañ koy teg ci loxo moom Maguette Diop, ñu boole ko ba saa yu ñu ko soxlaa ñu génne ñu ko boole tamit di wax lu baax, di def lu baax ci daayira bi. Kii moom mooy soxna Yaasin di takkatu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, di nabien, di gone gu yaru gi ngoor nanguwul sax siggi xool nit ñi. Dégg nga, ndax ak ndax yaram bu ni mel. Dégg nga, kii moom it mooy soxna Awa Yel, moom it dégg naa de bi muy ñëw ci Chérif boobu ab tut tànk bu ndaw a ndaw la. Dégg nga, boobu ba léegi moom ci nekk, dégg nga maam, tagg yonent bi jaral na ko lu nekk. Man mën naa ci seede lu bëree bëri. Dégg nga, waaw, parce que damay wax ne ni naan ni Tijaan bi di wax naan salaatul faatiha day daw ci deretam, moom noonu la mbir mi di dawee ci moom. Loolu moom mën naa ko seede. Kii tamit wax dëgg fa Yàlla moom it di Fatou Fall, mën naa ne parce que moom mooy waykatu Chérif. Dégg nga, fu ñu nekk fu nekk Chérif daan joxal Fatou Fall mu dugal ma, joxal Fatou Fall mu woyal ma sama woy, parce que am na woyam spécial. Moom it dina bien, macha Allah, tubarkalla. Lu may wax rek, ñoom ñëpp seen diggante kóllëre la ak Chérif boo xam te ni du deñ ba ilaa yow mi diin. Moom it boole na ñaari casquette, waykat la fii, day way tamit ci benn wàll. Wax dëgg fa Yàlla, Yàlla defal ko ko mu mën ko lool. Dañ ne nit su fekkee da nga maam da nga koo bëgg a tëñatal dëggantaan, nangul ko moom la mu doon. Wax nga ko sànq ci biir wax. Dégg nga, waaw, wax dëgg fa Yàlla ñoom ñi ñëpp, wax dëgg fa Yàlla, ak ñeneen ñi nga xam ne ñëwuñu, muy ñoom Faat ñi ngi ñoom day màgget. Dégg nga, waykat yi macha Allah am na fi, macha Allah tubarkalla, mën naan beneen yoon. Yaa ngi dégg, waaye lii fi nekk daal dinañu faral dinañ jàpp léegi ñu def am lu ñu mayee tuuti bala ñu jox Chérif kàddu gi ba mu def tëj bi mujj, incha Allahu taala. Jërëjëf Oustaz Maguette.
Waaw mbokk yi Gandiol TV, niñ leen ko waxee woon rek, émission ëttu nabien yi tey jii dafa ñëw ci ëtt boo xamante ni ëtt bu yaatu la. Incha Allah yoon du yem ci benn, dinañ ci ñëwaat beneen anam, parce que ni mu ko waxee nii mooy daayira bi ëpp na nii, lenn ci daayira bi rek lañ indi pour rek ñu yëkkatil ñu li nga xamante ni moom mooy tagg yonent sallallahu alayhi wasallam. Kon ñu ngi leen di déglu, soxna Awa Yel wala soxna kii rek, ngeen xool lu ngeen yëngu incha Allah. Soxna Fat Fall.
Yaay borom jaloore ay dara karara.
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 Cheikh Talibou ya Haydara, kuy baayam Cheikh Samsudin, kooku baayam Cheikh Al Mahfou, kooku baayam Cheikh Al Abba, yow kuy sa moom Rasulullah, lii doy na ngëneel.
Yaay borom jaloore ay dara karara.
Ba nu xotee yoon jaasi dawul ay dara Chérif.
Yaay borom jaloore ay dara karara.
Ku doon laajte yonent seen baay Cheikh Talibou ya Haydara, kuy sa baay Cheikh Samsudin, kuy sa baay Cheikh Al Mahfou, kuy sa maam Cheikh Al Abba, yow kuy sa maam Cheikh Mouhamad Fadal, la ca maam surtout koy jëma yawmal qiyaam, yaa doon sa maam. Loxoy Cheikh Talibé wulu Cheikh Samsudin wulu Cheikh Mahfou doomu Cheikh Abba, ki mooy doomu Cheikh Ahmad Fadal. Ku doon laajte yonent seen baay, ku doon laajte yonent seen baay, Cheikh Talibé Samsudin ay sa baay, Cheikh Al Mahfou ay sa maam, Cheikh Abba ay sa maam, wallaay wallaay wallaay, Cheikh Mat Fadal ay sa maam. Ku doon laajte yonent seen baay. Loxo Cheikh Talibé doomu Cheikh Samsudin, ki yonent bay maamam. Haydara sa baay nee na nazalna munzilan fi xayri wa uridu xayri min rabbil ibaadi. Samsudin ay sa Njéeréer ya Casamance. Samsu diiney sa baay moo tuubal joolaa yi, tuubal pefeer yi. Samsu diiney sa baay. Oh, Cheikh na Cheikh Sadou sa maam, sa maam nee na bi xal bi yasiral kawni wal amri muxtafi wa amri amri lay muskaana amriya. Ku doon laajte yoneen sët baa ngi loxoy Cheikh Talib ya, doomu Cheikh Samsudin wuddu Cheikh Mahfou, doomu Cheikh Abba, ki mooy doomu Cheikh Mat Fadel. Ku doon laajte yoneen sët baa ngi. Ahlu bayti rasul Haydara sama may seydil kawni yaay bil suudi mi mbata baniya ci beedi Haydari no Haydara maalool. Waaw waaw. Loxoy Cheikh Talib yow lu Cheikh Samsudin lu Cheikh Mahfou, doomu Cheikh Abba, ki mooy doomu Cheikh Madi Fadel ak Maamin Talib al Xayat Cheikh Libertaire yaa woni Haydara. Haydara yaa Cheikh, yaa Cheikh Sadou Labe, yaa Cheikh, yaa Cheikh Sadou Labe mooy sunu wasila. Haydara mandi naan wute naan mandi leer, ñun dañoo mande leeru Cheikh Talib yaa. Àggale doomu Cheikh Madi Fadel. Haydara yaa Cheikh, yaa Cheikh Sadou Labe. Waa xayaatu, waa xayaatu Cheikh Talib wudu Cheikh Samsudin, doomu Cheikh Madi Fadel ak Maamin Talib al Xayaat Cheikh Maxtaar. Haydara lu ñu xam yow la, lu ñu wax yow la, lu ñu mën yow la. Yàlla nga fi yàgg te wér di Haydara.
Amiin amiin.
Jërëjëf. Jërëjëf soxna Fat Fall, Yàlla Yàlla fay la ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee ñu jaare noonu tamit joxaat soxna Awa Yël mooy mu tagg Yonent bi incha allahu taala. Dégg nga, ñu toppante ko noonu incha allah. Ay bismillah.
Cheikh Dane la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Sayyidina Rasulallah. Yàlla
Jërëjëf soxna Awa Wele, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf soxna Awa Wele. Oustaz Maguette, dañ la war a delloowaat kàddu gi de.
Macha Allah.
Waaw kay, macha Allah, tarkalla. Am beneen yoon.
Incha Allah.
Allahu la ilaha illallah, ya nur la ilaha illallah, bil hawli la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah.
Macha Allah, macha Allah. Tey jii ëttu nabiyen yi kontaanati na, ndax tey li fi wàcc moom xam naa ni gëj na wàcc ci ëttu nabiyen yi.